Sëñ Abdou Samad Mbacke mu Sëriñ Soxay bu fii ci Poroxaan. Xam ngeen Sëriñ Modou Habib mu sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi mooy ñëw ni mu génn di ko gàttal, macha Allah. Waaye rek Seexul Xadiim, macha Allah, ak Sëriñ Mouhamed ak moom sëñ Abdou Samad Mbacke fii ci Poroxaan daal lay xewee, ndax xam nga dañoo nekk ci wàccaayu màggal. Waaye daal Sëriñ Abdou Samad ñëw na, macha Allah. Waaye xam ngeen Sëriñ Modou
Da ngeen di tëf nii tuuti, waaw kay, faaw ngeen def nii.
Sëriñ Modou Habib sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi moo war a ñëw, macha Allah. Waaye sëñ Modou Kéemaan a ngi noonu, macha Allah, mu sëñ Abdoulaye borom dër bi ànd ak magam Sëriñ Modou Habib, macha Allah, fii ci Porokhane.
Na fii ci kër Soxna Bali.
Sëñ Abdou Samad a ngi noonu di nuyoo, macha Allah. Sëriñ Sohaybu. Nag sëñ Fallou yow mu suñu saa Basiru di nuyoo. Sëñ Modou Kéemaan, sëñ Modou Kéemaan.
Ñoo ànd.
Cheikh Darou Rahman, macha Allah, moom tamit ñëw na. Délégation waa kër sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi.